Waaw sama gars yi, bismillahi, barki borom Tuubaa. Sama gars yi, tey bu ngeen gisee ni ma ñëwee, ngeen xam ne tey lu neex laa leen indil. Sama gars yi, lu neex a neex laa leen indil tey. Sama gars yi, mënut a yomb, en tout cas mënut a yomb. Sama gars yi, tey Pape Gueye laa leen indil, 100% Pape Gueye. Gars yi, tey ngeen di ree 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 ba tàggu seen sago. Sama gars yi, bu leen yàkkamti, jël leen seen temps attentivement, ngeen like vidéo bi, ngeen partage. Sama gars yi, ñu àndandoo dem seetaani Pape Gueye. Gars yi, fi ñu koy njëkkee mooy Mimi Touré. Gars yi, bii ngeen ree ba bëgg a dee. Ñu dem seetaani Pape Gueye li mu yekk Mimi Touré. Léegi Mimi Touré mi ngi Màkka, maanaam mi ngi à la Mecque, maanaam dafa aji quoi, maanaam li xewoon Sénégal moom fekk ko fi, dafa aji. Léegi gars yi, ñu dem seetaani Pape Gueye li nga xam ne yekk na ko Mimi Touré. Ñu dem te dellu si.
Mimi Touré à la Mecque. Ey waaye ndaw, ey waaye ndaw, Mimi Touré ca Makka ga. Waaye gis naa la Mimi Touré sam nga fi sa musóor googu. Mimi, bu dee ca coalition ba ngay ñaani, yonent bi du ko nangu. Yonent bi reconnaître sa coalition bi. Mimi, damaa bëgg nga xam ni sa coalition bi yonent bi recevoir ko, nangu ko de, ndax yonent bi Sonko la àndal. Te boo fa demee, bu fekkee da nga fay dem di ñaan coalition bi Yàlla may leen ndam, yonent bi du recevoir ñaan googu. Loolu laa bëgg nga xam ko. Waaw, noonu nga kii sa armal googu ngay mel ni jigéen guy tënju, ku sa jëkkër gaañu nga di ko tënju. Loolu moom na nga ko jéggal yonent bi rek, na nga ñu ko jéggal nag. Ay laa ilaaha, ay googu fuj musóor, ay la la. Te man daal barki ban waa coalition bi da ngeen a dëgër fit. Fekk mag moo xamante ni si taajalul kenn reer, du guddi guddi du jot ba mu ne maanaam du yorul kol, yorul dara. Moom daal fu ko neex dugg, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan. Taajalul kenn reer, mayul benn ndox, du ni mayal sa nijaay ndox. Ngeen topp ci moom, topp ci ginnaawam, mu di leen jiite. Lu fu mu leen wax dugal leen fi, ngeen dugg fa. Ci billahi ci caaxaan dëgg ngeen ne, billahi ci caaxaan dëgg ngeen ne. Waaye xoolal Aïda Mbodj ni mu mel rek. Aïda Mbodj, da nga maam, foo ko fekk mu ngi sànnee kol gi, ndeysaan, yor saagam. Nga xam ni kii fu ko julli fekk mën naa, fu ko julli fekk mën naa kol kolam julli. Waaye koo xamante ni si ci politique ngay dox, ci ngay lekk, ci ngay naan, duñ la gis nga yor kol, duñ la gis nga yor dara. Mënunoo am yaakaar ni waxtu julli dina jot ba gaay ba nga ànd ak gaay julli ji. Nga yow daal ci politique ngay xëy di dox ci xëy, amoo foo dem ba jëm nga ni xaama dem Màkka siyaare ji yonent bi, ñaan ko ci coalition bi. Xam nga ni yonent bi recevoir la de. Loolu moom yow nga xam ko moom. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, yonent bi moom wax dëgg Yàlla, li kenn xamul la société civile bi.
Sama gars yi, léegi dégg ngeen, loolu mooy kàddu yi nga xam ne maanaam yekk na ko Mimi Touré. Maanaam Pape Gueye bàyyi dara Mimi Touré, amul dara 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 lu mu ko bàyyi. Sama gars yi, nee na Mimi Touré bu fekkee à la Mecque ba nga fay dem, maanaam ñaan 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 ci coalition bi tax nga dem fa, yonent bi du nangu sa ñaan quoi. Waaye Pape mi comme yow, mais Pape koo doon, Pape koo doon, Pape Gueye koo doon yow. Nee na Mimi Touré bu fekkee dem à la Mecque ñaan ci coalition bi moo tax ma demoon Màkka, mënoon naa toog. Maanaam nee na yonent bi reconnaître loolu noonu. Non Pape, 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 ku muy faj rek wax ma ko ci commentaire yi, ku muy faj rek wax ma ko ci commentaire yi, sama gars yi. Mais ñu dem seetaan beneen séquence bii nii. Lii moom Bassirou Diomaye Faye moo ko moom, Diomaye ñaata moo ko moom, Bassirou delloo bagage yi. Sama gars yi, ñu dem seetaan Pape Gueye te dellu si waat.
Fi Thomas Sankara xaritam ko fi jëlee. Gis nañ fi Lumumba, gis nañ fi Blaise Compaoré, gis nañ fi gars yi, gis nañ fi gars yi. Dama di politique lu ne am na ci. Kon bu ñu gëm yooyu, waaw, bu ñu gëm yooyu de. Ñun daal li may gis mooy li leer sama bopp mooy fii ak demuma ma ba gis Diomaye daan ne dama ni man daan ne dew ma, man présidentielle yi di ñëw dew ma, Sonko mooy sama candidat, wax ko mu leer naññ. Nii mu ko waxee bërki démb, daan ne ay dem, daan ne Mimi Touré mooy jiite coalition bi. Dama ni na ko génne wax ne Sonko mooy sunu candidat 2029. Looloo leer, looloo leer. Ah waaye jëwriñ, jëwriñ, xool leen li ma wax, ndax yéen seet leen ci Yàlla li may wax, seet leen ci Yàlla ndax li may wax nan ma xam ne dëgg. Jigéen soo ko bëggee, jigéen soo ko bëggee di ko doxaan, da ngay dem ci moom wax wax ju leer: dama laa bëgg, wax nangam nangam, wax ju leer, mu xam li la indi. Waaye ñëw seeti jigéen naan non yooyu dama fi jaaroon rek, waaye man de geen ala meer mu ngi ci jàmm, dem sa yoon, waxoo wax ju leer. Dama ni Youssou Ndour nee na boo ko bëggee bu ko nëbb, wax ko ko. Boo ko bëggee bu ko ko nëbb, wax ko ko. Waaye nag dama ni Diomaye, bu fekkee bëgg nga Sonko nekk président, bu ko nëbb, wax ko, nee ko neel Sonko mooy suñu candidat 2029. Wax day leer, wax day leer de. Waaye toog fu nga toog naan ay di conjuguer ay peut être demain Sonko, amul peut, daa être ba noppi. Ndax coono yi doon daal yëpp moom lañ bëggoon mu falu. Yow nag doo nee nga yuuxoo Kër Massar, yuuxoo ko ni ñu dégg la. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Waaye waxoo fi dara lu leer naan ay Loolu leerul de, leerul suñu bopp de. Barke Sëñ Tuubaa, nañ génn ci yooyu sax. Loolu leerul de, billaahi leerul. Waaw, ah, loolu leerul de. Waaw, te yow magi Pastef yi, magi Pastef yi génn naa ñu, gis naa leen ñu génn di wax. Nee nañu ñëw nañ ci yow, nanguwoo leen recevoir, magi Pastef yi, te loolu tegul fenn. Dama ni ba nga bëggee doon président, nit ñi dañoo xëy wax a wax a wax ba nga doon président, te ñi la ñi wax a wax ba nga doon président ñoo ñëw tey bëgg laa gis mu tëleen. Sonko mooy suñu président, te nga dindi sa tur ci coalition bi, ndax yow sa tur amul place ci coalition bi, ndax Diomaye président, on l'a conjugué au passé même. 3 at la fi dese, nga pare ci dem njaga ñaaw gële. Yow moom doo duggaat ci gouvernement parce que danga ñoo wor. Njaga ñaaw bu yeboo nga sa tool ya nga fa am, nga teel a wax waa dëkk ba ñu teel la ko barrièreal, ndax da ngay ñëwaat ca tool ya. Yow di nga delluwaat ca tool ya. Yow tool ya nga jóge woon da nga fa dellu. Sama Yàlla, yow doon tool yi nga jóge woon, yow da nga delluwaat ca tool ya. Gouvernement bi dootoo ci dugg. Yow bañu ma ci dara, maa ngi yow ba ici repose. Diomaye, ni nga tàngalee sama xol bi ak fan yi, coono yi nga ñu teg, ñun mënu noo nelaw di xalaat ndax yow. Te ñun jàppoon nañu xeex ak coow ba pare nañ ci réew mi, dañ koy digg liggéey mu normal, ku ne jariñu ci. Yow nga ñëw defee ni nga defee, barke borom Tuubaa, yow duñ la ci may dara. Yow di nga dellu njaga ñaaw bàyyi yow Diomaye yow. Hey, wag loxo yére yi dafa jot laa lay wax. Barke Sëñ Tuubaa, wag loxo yére dafa jot. Te mag moo gis mu def ni loxo yére yi waajal. Mag yi Sëñ Tuubaa li may wax xam nañ ko. Mag moo ci gis bu dee nii yére yi, xamal ni caaxaan faaxee. Te Diomaye, yére yi ma wax barki démb nga reetaan, tey laa génnaat. Kon mooy waral ni man li waruma yow Diomaye, sama diggante yow jàmm waruma ko ci yow, barke borom Tuubaa. Waaw, jàmm waruma ko ci de, barke Sëñ Tuubaa, parce que coono yi nga nu teg, wax ji ñu siy wax ni ba suñu bul yi génn ñuy tàng di ñàkk.
Sama gars yi, non, Pape Gueye, barke alxuraan karim, maanaam li ma neex ci moom mooy fi ne patriote bi li ñu bëgg a wax lépp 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 waxaale na ne ko. Maanaam lépp lu nit bëgg na wax ci Diomaye rek te mun na xarit rek, boo ko seetaan da ngay bëgg quoi, da ngay kontaan ci moom. Maanaam moom lépp lu gars yi bëgg a wax waxaale na ko. Lii nii Jomo Kenyatta da cee war a jot, maanaam Jomo Kenyatta daa war a jot ci waxi Pape Gueye ji di sama gars yi. Man loolu laa bëgg quoi, ndax li mu koy wax nii, maanaam moom li ma neex ci moom mooy day wax du début jusqu'à la fin, mais amul benn baatu ñàkk war ma boo xam ne dina ko def jëme ci kenn nag laa la wax. Maanaam li muy wax dana ko wax ci de manière maanaam manière reetaanlu dana ko fa wax, maanaam dana wax ba ñëpp ree te du jànni kenn, du ñàkk respect kenn. Loolu nag mooy nit quoi, sama gars yi. Te li muy wax nii dafa xorom, mais vérité absolue lay wax, ay vérité absolue moom lay wax. Mu nekk loo xam ne en tout cas Jomo Kenyatta daal moom yaakaar naa nguuram gii Jomo Kenyatta, Pape Gueye, ay Diomaye de, billahi bu mandaam jeexee ba mu toog di seetaan yow danaan déedéet, kii du woon man. Seet sama gars yi, fi ñu koy jeexalee mooy ñu dem seetaan yi léegi Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ne gars yi dañ ko doon am ñenn ci ñi ñu génn doon ko xas ci li mu waxoon, mais ñu dem seetaan Pape Gueye ak Cheikh Bara Ndiaye. Léegi da ngeen xam ba xam Pape Gueye dafa apprécier Cheikh Bara Ndiaye wala daf ko mere. Sama gars yi, ñu dem seetaan loolu noonu te ñëwaat.
Ñun Bachir ba mu di detelee Sonko lañ tàmbalee dal ci kawam. Man nag sama sëriñ Cheikh Bara Ndiaye laay déglu. Wax day leer. Cheikh Bara Ndiaye bu génnee na ma yëf yi nooy na, ma xam ne mu ngi nooy. Waaye Cheikh Bara Ndiaye su génnee na ma yëf yi nooyul, ma xam ne nooyul. Kon damay dellu fa ma newoon, te fi ma ne fi laa ne ba nëgë ni. Wasalaam. Ah, revenons à notre cher mouton. Nga xamante ni si balaa dara xew dañuy dugal publicité, dellu daal dellu si. Bisimilahi, barka borom Touba. Ñaari guuxub café rek ñu daal dellu si. Bisimilahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Ah, moo nga njaareem de. Waaw, barke sëñ Touba, café gi egg na fa. Samba fi jaar ne fii ci biir moo xel café gi. Ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Tey nag balaa dara xew damay ubbee suñu sœur bi nga xamante ni si mooy Paulette, nga xamante ni si jamono yee ca gannaaw daa ñëwoon Sénégal. Xaw ma nag nu mu mujjee, waaye sama xel da cee génn.
Voilà sama gars yi, lii nii moo nekkoon petit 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 rétro boo xam ne newoon naa leen ko indil si Pape Gueye. Mu nekk koo xam ne en tout cas maanaam dafa retaan de trop, mais ay vérité absolue lay wax jëmee si président Bassirou Diomaye Faye. Mais yaakaar naa Diomaye Kenyatta li ko dugal si lii nii du ko si génne quoi. Ousmane Sonko kum tabb ba fal la Sénégal yi, te Pape Gueye li ci gën a métti neen dafa cotisé ci réew mi quoi, maanaam dafa joxe xaalisam. Kon il est temps mu wax. Kon Pape Gueye waxal, yaakaar naa kon wax na sama gars yi, wax na.
En tout cas lii nii bokk na si li gën a ndaw si li nga xam ne waroon naa leen ko indil, mais xam ngeen temps bi mayewu ko, sama gars yi, moo tax ma naa leen ko indil. Mais dama leen ñaan ngeen abonné, ngeen partage, ngeen like. Après dinaa ñëw ngeen si yeneen i vidéo yu gën a neex, sama gars yi. Jaa ngeen jëf.